Jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di yëkkati sunu kàddu pour sunu jëwriñ Cheikh Habibullah moom Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Ca Kanam ak mbooleem waa Touba Ca Kanam gépp. Di fam nuyoo boobu di ko teg ci loxol Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, mu jàllaleel na ko ci sunu kilifa bu baax, ci sunu yaakaar tey la Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi. Ñu di ko siyaare te di ko ñaanal suñu doom yàggal ko lool te may ko wér, ba mbooleem lim naalal lislaam, naalal ko yoon bi, mu àggale ko na mu ko bëggee te naan ko moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ko sant bu baax a baax moom Cheikh Mamadou Mountakha ci ab taxawaayam ak jàppam ak yëgam ci Touba Ca Kanam. Damay wax ne mbooloo bu agsi rek Cheikh Mamadou Mountakha moo ko agsi, te loolu taxawaay boobu jiitu na muy toog jotaayu sëriñ bi. Naka jekk it kàddu yam ñu waxoon bañ koy sos dem ca moom ba fi ne nii, saa yu gisee loolu lay fekk. Saa suñu waxee naan dara bett mu ci, ndax ba ngeen ñëwee wax ma ko rek laa daal di am yaakaar ci ne lii ba ngeen bëgg mu àgg fa dana ko àgg ba weesu. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, di sant mbooleem nag ñi nga xam ne teew nañ, wuy si nañ daje bii te Yàlla rek tax, ak bëgg Alxuraan ak bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek mooy jataay bi. Waaye ñuy sant bu baax ak a jaajëfal Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mii ci turu Sëriñ Habibu ak turu mboolem waa Touba Ca Kanam gépp, ci ab taxawaayam ak yitteem ak jàppam ak jàppale waa Touba Ca Kanam ci lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi. Te Yàlla dogal sëriñ bi yëkkati liggéey bi teg ko ci loxoom, jiital ko ci ay kilifaam yépp, jiital ko def ko muy jëwriñu liggéey bi. Moom it alhamdulilah rabbil alamin, mu taxaw ci taxawaay boo rafet boo xam ne mate na ko sëkk. Ñëpp it kuy seere te seere dëgg te Yàlla tax rek, da nga xam ne taxawaay bi nga xam ne taxawee na ko matale na liñ ko dénk. Waaye nag nun waa Touba Ca Kanam dañ ko ameelu cant ci mboolem liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi, ndax lu ci ñëw danañu ci jàppale, danañ ci xalaat, danañu ci jàppale ci jëf, danañu ci jàppale ci wan aw yoon boo xam ne nii buñ ci jaaree liñ ci bëgg danañ ko ci am. Ndaje mi it ku ne xam na ne xat na lool ci moom, ndax ku ne xam na ne ittey màggal gi taxaw na te lépp ci loxoom la nekk. Waaye teewul ba ma ko waxee ne ko danoo bëgg nga teewee ko, def ne ma waaw, bu soobee Yàlla, loolu kay nu ngeen ko bëgg dinaa ko di def. Bi ma ko jotee téléphone di ko ko fàttali naan ko kon ndaje mu suba la bu waxtu dana ma loolu mu fàttiwu ma, ba ma ko waxee laa ko jàppoon. Su waxtu woo jotee sax jëwul nga may woo di ma ko fàttali, ndax du ma ko fàtte. Bi waxtu bi jotee moom ci boppam moo ma njëkk a woo sax ne ma ndax manees naa agsi. Kon loolu itte ak yëg mënu ko weesu. Nit nag lu ñu ko defal ci ak yitte ak yëg, moom mañ ko defal war na ko wax ba ñëpp dégg. Te sëñ Bassirou wax dëgg yëg nañu, jàpp nañu, jàppale nañu ci liggéey bi. Te ñun dañoo amul lu dul Sëñ Tuubaa, amul lu dul liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne suñu borom def na ci coobareem ñu nekk ci di ci liggéey Sëñ Tuubaa. Kon képp ku ñu ci jàppale rek, amee nañ ak cant, amee nañ la ngërëm, jàppale nañ ci bu baax. Ba ci dolli ko muy saal bii ñu koy defee, nga xam ne day doog a noppi, ñu koy doog a ubbi, nga xam ne dafa mel ni sëñ bi bi ñëwee lémm ko ci alxames, ci dimanche ci topp lañ ko ubbi. Keroog bu ma ko waxee dafa ma ne ndaje bu ñu ci àggee mën ngeen ko faa defee na ngeen ko bëgg, waaye bu mu yem sax ca ndaje moom, mépp ndaje mu Touba Ca Kanam amati rek, saal baa ngoo mën ngeen ko faa defee. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu rëy la ci noonu waa Touba Ca Kanam ñi mu ko defal. Kon Cheikh Mamadou Bassir, na nga xam ne ci turu Sëriñ Habib ak ci turu Touba Ca Kanam gépp ñu ngi lay sant bu baax a baax, te di la gërëm, te di la jaajëfal, te di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay lool, may la fan mu gudd ànd ak ngërëmu Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom nga ciy sàkku, Yàlla nga ci dajeeg moom te am ci lu ko kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Nun de wax dëgg Yàlla xëy na mën na noo seere ci yow, mën nañoo bañ a mat seere ci yow ndax suñu diggante, waaye liñ ma xam te Yàlla rek tax ñu di ko wax de mooy xam nañ ne lu dul Sëñ Tuubaa itteelu la, te lu mën a taxaw lu dul Sëñ Tuubaa rek, lu Sëñ Tuubaa tax ittee Sëñ Tuubaa taxawee gisatoo loola, amoo soxla ci lenn lu dul ittee sëñ bi, amoo soxla ci lenn lu dul yoonu sëñ bi, amoo soxla ci lenn lu dul luy sagal yoon bi ak lu koy jëmale kanam. Loolu moom mat naa ci seere bu baax baax, ndax xam naa ci lu bare bare loo xam ne du lu ma mën a wax, te it du lu yees, lu yàgg la. Kon liggéey bi nga xam ne dénk nañ la ko, yaa ngi koy rafetal, Yàlla na yàgg lool. Sëñ Tuubaa bi nga ci liggéeyal, Yàlla na la ko nangu. Bépp pakk bu ci nekk sa kanam, Yàlla na Sëñ Tuubaa dox sa digg pàkk boobu ba doo àgg ci pakk ba. Yàlla bu la ci benn fëkk féet ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax jëf nit ki boo ko jëfalee, bu xolam seddee war na laa sant. Te wax dëgg Yàlla jëfal nga nu, yëg nga nu ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey, jàppale nga ñu, ndax am na nu mu doon demee Yombal gi nga xam ne yombal na nga ak jàpp na ni mënoon naa xaw a jafe ci ñun, waaye bépp liggéey bu mu doon rek yaa ngi ñu koy ànd ak ñun di ñu ci gunge. Kon cant gi moom faaw nu yëkkati ko ba ñëpp xam ne sant nañ bu baax a baax. Jàpp gi ak jàppale gi daal mënu fee raw. Liggéey bi nga xam ne ñu dénk nañ la ko ci yoon wi it nga koy taxawee ci waxtu wu ne day ci Touba Ca Kanam, waaye wet wet yëpp noonu nga ciy taxawee ci lu jëm ci yoon wi. Kenn ku ne xam ne ne bàyyi nga sa lépp, sa guddeeg sa bëccëg yëpp jox nga ko Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ci yoonam wi. Loolu nag yàlla na yàgg lool Mbàkke barke Sëñ Tuubaa, ba fépp foo bëgg àgg ak bëgg fa àggal rek yàlla na ko weesu barke Sëñ Tuubaa. Gannaaw loolu nag faaw ñu beral sant ñi nga xam ne ñoo fi wuy si ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor jigéen, mag ak ndaw. Waaye di ci jiital nag ñi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bii di waa lañu ximee wa saxaafi bi nga xam ne ci ñooy njiitu suñ soin bu doon booy ak suñ Fallu Bousso ak ñi ñu ko àndal. Jàmbaar lañ lool, taxawal nañ lii doon ci dox ba agsi ci bisu tey bii ñu koy tëj. Waaye ñu def ci itte lool, def ci pësséef, def daje yi ñu ci daje yëpp, daje bu ci ne jox nañ ko itte jëm laaj, jox ko lam laaj. Ñi nga xam ne ñoom lañ doon tàggat it def nañ ci itte lam laaj lépp ñu def ko. Kon amee nañ leen ak cant ñoom itam, di ko wax ci kaw sëñ Habib bi xam ne ñoom waa laj na bi day ñi ngi leen sant bu baax a baax. Touba Ca Kanam gépp sant nañ leen. Waaye ñi nga xam ne tam ñoo ñëwoon di leen jàppale di jàngal gone yi, ñooñu tam ñi ngi leen sant bu baax a baax. Mboolem sëñ daara yi nga xam ne itam biñ ko yëgee ñëw nañ ànd ko ak ñoom, ñëw ñoom itam lañ doon def ci ñoom ñu wan ñu gën ne ñoo ñu ko gën a bëgg, ñëw taxaw kenn ku nekk lam laaj lépp nga jox ko ko, ñoom ñëpp amee nañ leen sant. Kon suñ xol sedd na guy nun waa Touba Ca Kanam gépp, suñ yaakaar itam dëgër na ci ne liggéey bi gëm nañ ne jàpp nañ ne rafet nañ njort ci ne sëriñ bi nangu na ko, ndax ak sëñ moom lépp alxuraan te daa wax ne képp koo xam ne boo xëyoon xëyal ma tool, boo xëyee xëyal ma ci alxuraan. Am na koo xam ne ba mu ko waxee daf ko ne woon kon Mbàkke man dama bëgg a féete ci daara ji di jàngale. Sëñ bi ne ko xëy ci alxuraan tegtali wut féete ci daara jàng, boo mënee dimbale ñi ci daara ji bañ mën faa jàngale yàqu cee xëy yéen a yam. Kon Touba Ca Kanam alhamdulilah rabbil alamin li ñu doon def mel na ne ñu ngi doon xëy ci toolu sëñ Touba. Loolu nag xam nañ ne liggéeyalul sëñ Touba lu ko gënal wala lu ko ëppal alxuraan. Kon képp koo xam ne jàpp nga ci, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaan ci turu Touba Ca Kanam gépp. Li nga xam ne itam yéen ñu ko doon jox tàmbale ko sëñ Habibu ak nun ñii, muy shahada yooyu wala muy diplôme nu ñu ko mën a tudde, dañ koy jàppe ak laxasaay gi ñu jox ngir soññ ñu ci liggéey bi rek. Dañ koo fas yéene jàppe ak laxasaay, ab soññee képp lañ ko jàppe. Li sëñ bi, li ñu sëñ Basiru bi ñu ko doon joxe ñaan gi ñu ci ñaanal ne yàlla na doon seen seere seen digg sëñ Tuubaa bu ëllëgee, ñuy wax amin te di ko ñaanal, di ko ñaanal képp kuñ ko jox itam mu doon sa seere sa digg sëñ Tuubaa. Ba ci moom mi nga xam ne jox nañ ko moom itam képp xam ne mën naa doon seereem ci diggante liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa, waaye dañ wax noonu mu ko ñaanee it ñaan gi yàlla na ko yàlla nangu te boole na ko. Kon kàddu yi cant rek lay doon, du mën a gudd ndax jataay bi ni mu yàgg sëñ Basiru ni ma ko waxee ay itte nga ko fay nikk. Kon dama ko doon ubbil rek, daanaka mën na maa wax loolu ak dalal ko ak sant mbooloo mi wuy si ñëpp ak ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp, ba ci ñi nga xam ne ñooy ñi ñu jàkkaarloo di waa presse bi, journaliste yi nga xam ne ñoo koy jël si, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal liggéeyu sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa diggee woon ci képp ku koy liggéeyal daal mu fayal la ko, yàlla na nu fayal loola, ñun ñëpp nu bokk jariñoo. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu ñëpp.